Diggante colonel bi la nekk los bi côte à côte bi Boy Niang 2 et consort. Ndax kii mos na lu kii mosagul, kii dégg na le roi des arènes. Te question bi may laaj mooy Tapha Tine, Eumeu Sène, punkal yi ko sut yépp ëpp ko dañu échec ci. Te li ñu seetlu ci Tapha Tine mooy premier round, Tapha buy juum foofu lay juum. Dafa mel ni dafay stagner sur les premières 2 minutes, adversaire am profité def ko li mu koy def, mais bu 2 minutes weesoo, bu Tapha verrouillé bëre bi, mën na am ndam. Est-ce que xam nga ni que Eumeu mi du samp jaaga, du bëri ñëw bëri bu yàgg, day ñëw fital jaar am mbaa?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyuwaat, di nuyuwaat suma gain champion Kal Dione ak Ndiaye suma rak, maa leen di nuyu. Papo, maa ngi lay nuyu aussi. Lamine Bey, suma gars yi. Waaw Lamine, dañuy sant Yàlla rek. Buur ci lamb la ñu nekk, daje champion bu nekk, poids lourd bu nekk. Kon tey dajeeg Eumeu Sène luy jaaxal Tapha Tine, moom dajeeg Tapha Tine du ko jaaxal, mais man tam dajeeg moom du ma jaaxal. Amul bés bu mu mën a jaaxale ci làmb. Loolu moom nañ ko tegee na lay ko wax, wala nga ñëw di jéem a teg xel di reeral Tapha Tine, non, yooyu moom Bachir jeex na. Loolu lu may doon tontu quoi. Voilà, di nuyu Papa Thioune, El Hadj Masek quoi, di nuyu waa Refane aussi. Ah, maa ngi di siyaar ñëpp, mbokki Bawol yëpp. Ah, voilà.
Am na solo, grand Lamine. Yaakaar naa ne dañoo nekk ci combat boo xam ne ni Sénégal yëpp moom lañuy xaar. Lamine, lamb yàgg naa coow, waaye lamb ji lambi amateur la. Ñi gën a ñànd ci lamb lañu boole, ñi nga xam ne mosuñoo bëri ci lamb jàpp seen digg, li ko dalee ci combat yu ndaw yi ba ci combat yu mag yi, wane ne sonn nañ.
Signe de paresse.
Waaye Lamine, dama gis ci grand combat bi benn affaire bu ma jaaxal. Eumeu Sène, li mu gën a bëgg ci lamb la ko Tapha Tine di defal. Eumeu Sène, li mu gën a bëgg ci lamb la ko Tapha Tine di defal.
Loolu lan la, Fadam?
Eumeu Sène dafa bëgg bu gëddee mbër fekk ko fa, te Tapha Tine dawul xeex ba, moo ko ci gënal. Mooy Eumeu Sène da nga daan gëdd mbër doo ko fekk, nga gëdd Tapha Tine mi fekk mu suul ay tànkam taxaw di la xaar, te dawul xeex ba, dawul bëri ba. Bu boobaa li am.
Waaw Fadam, waaw, loolu combat bu neex la rek. Waaye Tapha Tine moom combat du ko dàq. Nekk na combat boo xam ne combat dëkk la ak biir si boobu.
Eumeu Sène, dama bëgg nga tontu ma ci question bi ma la laaj. Góor goo mës a gëdd jéggi na ay tànkam, te man xam naa ne Tapha Tine mii le 12 dina suul ay tànkam taxaw xaar la, te boo doxee benn pas mu dox pas, nga ndaje ci xeex ba, te bëri ba da ngeen koy séddoo.
Mais Fadam, est-ce que Tapha da koy xaar?
Ndax mës ngaa gis Tapha Tine xaar bi?
Est-ce que Tapha Tine day xaar Eumeu Sène?
Ndax Tapha Tine mës ngaa gis mu arrière mbër?
Mais Tapha Tine, est-ce que du dox ci kaw Eumeu Sène? Non, xam nga laaj naa leen ko.
Waaw.
Ndax Tapha Tine du dox ci kaw Eumeu Sène?
Loolooy ndam yi.
Loolu laa bëgg Eumeu Sène tontu ko, ñu def retour.
Te Eumeu Sène dafa bëgg Tapha Tine dox ci kawam.
Tapha Tine, dégg li Lamine Seck wax.
Li ma la ciy wax mooy bu ma ko ne puusal day puus, te suur boobu du puus, incha Allah.
Tapha, loolu foo ko teg?
This mine su ma yëf la right.
Eumeu Sène, c'est la première fois ma gis mbër moo xam ne nii nee na lépp luy am ci géew ba du la ci dawal dara. Nga gëdd Tapha Tine mu taxaw, lan lañ ci mën a fekk?
Waaw, non, wax ji moom jarul bëri, jarul muy bëri parce que le 12 la yàgg na bii biir ci biir maa koy xaar foofu, incha Allah.
La ko daloon Pikine dana ko dal.
Non, dama ne wax ji dafa yomb rek. Nee naa kon nee na bu puus dina puus, man maa ngi koy xaar ci biir géew bi ensemble, incha Allah. Wax ji yàgg jarul muy bëri, incha Allah.
Waaw.
Eumeu Sène nee na ku bëgg agressé ci làmb ji ba mu daj da lay agressé. Le 12 novembre, Tapha Tine a ngi nii, gëj nga ko gis depuis seen jour bi ngeen def shooting. Ndax Tapha Tine mi nga wala ndax Tapha Tine mi mën nga ko agressé?
Waaw, non, xam nga moom bu may indi ci làmb ji du fii laa koy wax, waaye wax ji dafa gàtt, wax bu gudd am ñàkk solo, wax bu gàtt am solo moom. Incha Allah yaa ngi ko maa ngi ko génne si biir géew bi, maa ngi koy xaar ci biir géew bi, incha Allah.
Tapha day mattu depuis Gambie, day mattu di Amdi Moustapha, lan la am?
Mais man dama am lu ma seetlu waa ngeen baal, ndax boo xoolee élément 2014 bi, daa mel ni peut-être stratégie la wala li Tapha Tine doon wax Eumeu Sène dëgg la, Eumeu Sène ñemewu, parce que ci kàddu Tapha mi ngi agressé. Mais Eumeu Sène mi ngi tempéré.
Te loolu yëpp Sénégal yëpp ñu ngi koy seetaan. Lan la ëmb? Parce que 2014 bi nga doon wax lool ñemee woo te bépp fii yaa ngi tàmpee.
Waaw Lamine, man ku
Eumeu Sène mi ngi dox ci télé bi, ñëpp a ngi seetaan. C'est le retour bi moo dem, mais ñëpp a ngi seetaan. Li ma doon fàttali mooy 2014 bi ma seetee Tapha Tine, dama ne Eumeu Sène jël suma avance. Mais ci biir wax bi dafa mel ni Tapha mu ngi tàmpee, mu ngi agressé, mu ngi attaqué, yow ngay tempéré. Stratégie la wala li mu waxoon ni ñeme woo ko moo feeñ?
Waaw, man aw moom mbër may ragal ci biir géew, naa tax saa bu nekk. Waaw, boo mbër yi gën a danger ci mbër yi, daanaka mbër yi gën a danger ci làmb ji laale na ak ñoom. Kon jarul sama wax di bëri quoi, parce que gars yi xam nañ xam mooy Eumeu Sène. Waaw, moo tax it man wax bu bëri mu néew ma ko ci biir géew gi, maa ngi moom fay des yàggatul incha Allah, maa ngi koy xaar ci biir géew gi.
Ama lu tax bëre ak luur yomb?
Lu tax?
Bëre ak luur moo la gën a yomb bëre ak sa taay.
Non, man aw ma problème boobu parce que ci ay luur laa jàngee bëre. Waaw, boo ba may bëree ak poids lourd yi sama yax foog man âge de 12 ans contact laa xam ni maasa mu tëgg na. Waaw, loolu la quoi.
Mais buur, dafa am lu ma jaaxal tey Lamine. Mooy Eumeu Sène am na lu muy nëbb Tapha Tine te bëgg ko mu xam ci moom.
Waaw, mel na ni.
Eumeu Sène am na lu mu côté ci làmb ji te bëggul Tapha Tine xam ko ci moom.
Mais Tapha Tine dégg nga ko sànq noonu la teg xel amul.
Moo tax loolu indi wax ji. Eumeu Sène, ndax da ngay bañ a wax Tapha Tine xam fi nga jëm? Ndax da ngay bañ a wax ci combat bi Tapha Tine xam fi nga jëm?
Non, man daaw moo ci ay signature, yàlla xam ne naa leen yéen yàgg ngeen jiw ak comme n'est-ce pas, yàgg ngeen gis signature mu néew ma wax quoi, yàlla mën na ko def loolu.
Buur.
Wax lu néew jëf lu bëri.
Fadam.
Incha Allah.
Père.
Lamine.
Ah.
Waaw.
Man d'accord ma de.
Lamine, may ma.
Yomb na trop.
Lamine, May ma ma ñëw.
Waaw, ma ñëw. Benn question laay
Déclenché naa. Déclenché naa. Li mu bëgg la kii ma ne bis boo ko sëkkatalee ne ko da nga fi génn, di ngeen jiyaar jiyaar ju rëy. Ripostement la, day riposter, di riposter en même temps il observe.
Papa Thier, loolu am na solo, waaye grand Lamine, dafa am lu ma gis. Tapha Tine dafa mën combat à l'usure, te expert lamb yi may dégg yëpp ñu ne Eumeu Sène war na bëri ci comme Tapha Tine combat bu gudd. Ndax Eumeu Sène combat bi mën nañ cee xaar à l'usure, wala da ngay ñëw samp say tànk comme ni ko Tapha Tine bëggee, nga jeexal combat bi ci ay minutes?
Waaw jàmbaar, ak nga làmb moom mu nga bëgg mu gaaw mu yéex, mu yéex mu gaaw, waaye nag liggéey nañ bu baax ci combat bi. Waaw, incha Allah bu yàggee bu yéexee yëpp amuñu problème boobu, incha Allah.
Eumeu Sène, mën nañ laa xaar ci combat bi à l'usure ci xeex bëre comme ni ko Tapha Tine ñu gis ko ni mu koy defee ci làmb?
Mu ne nekk combat bu yàgg, waaye mu ne nekk combat bu gaaw ba jaaxal ñëpp.
Loolu nag foofu la wax jooju laa bëggoon a dégg.
Waaw, foofu la.
Eumeu Sène, pour combat bi mën a gaaw, da day xaar ci Tapha Tine mii lii mu wax mu jëfe ko. Bu ko Tapha Tine jëfee, Tapha Tine, Eumeu Sène nee na mu ngi xaar ci combat bu gaaw. Jàpp na ne boo ñëwee ci kawam boole ko xeex ak bëre.
Non, dama ne mu ne nekk combat bu gaaw, mu ne nekk combat bu yàgg, man awma problème boobu.
Mais gaaw bi day fekk Tapha Tine dëggal boppam.
Non, jàmbaar la, bu ñaari jàmbaar dajee kay, bu ñu bëree normalement combat war na gaaw.
Mais man li ma jaaxal.
Waaw.
Tapha Tine combat yu yàgg yëpp yóbbu na waa ji ardo nàccal mooy benn. Dama am benn foo xamante ne foofu laa doon wax Pàcceer dàgg.
Ñëwal.
Ma nangul ko. Eumeu Sène stratégie la indi ba tey, question la, parce que Eumeu Sène bu ne mënewu ma wax ci signature, moom Modou Lo waxante nañ lu ne, moom Balla Gaye waxante nañ lu ne. Kon Tapha dafa mel ni Eumeu Sène bi am na lu muy nëbb, li Fadam wax, am na lu muy nëbb lu mu bëggul yow nga xam ko ci ñoom ñaar, yéen ñaar seen combat. Parce que Eumeu kat, wax dëgg yàlla, bu waxante dëgg rek, ci signature da nga doon wax, yaag Eumeu, yaag Balla wax nga, yaag Modou Lo wax nga, kon am na lu xew Tapha.
Waaw, jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyuwaat aussi, di nuyu Albourakh Events, muy Baye Ndiaye ak Aziz. Waaw, bon, ci lamb lañ nekk, moom mënuma tey xel, man mënuma ko tey xel. Entraîné li mu entraîné, gis naa ko, étudié naa ko, yaa ngi dégg, moom tam xam na, yaa ngi dégg. Man suur ba lan laay ñaan na arbitre bi teg bant 30 mètres jóge foofu, 30 mètres jóge foofu.
Maanaam day dox ci kaw day
Muy noonu.
Dégguma de Tafa, dégguma.
Dama ne la arbitre bi na fa teg bant 30 mètres jóge fa balaa ñu ko cee boole ci mbojam kaane mi.
Mbojum kaane la Tapha Tine naan andi ne ëmb mbojum kaane la sax way wax de.
Ah.
Mbojum kaane la woote. Miin nga nag mbojum kaane ndax sa diggante Gris Bordeaux fi la ñu fekk keroog xeex ngeen ba Sénégal boobu ba léegi combat boobu la ñuy waxtaan.
Keroog ba mu nàccee la rakkaaj.
Mais Gris Bordeaux ak Tapha Tine ndax benn la?
Loolu nag jar naa laaj.
Ci taxawaay, ah, ci diisaayu loxo, ndax benn la, Eumeu Sène?
Waay sa waay, wax ji jarul muy bëri. Bant 10 mètres ak bant 4 mètres moo si bokk yem. Maa ngi moom ñooy wéet ci biir géew gi. Waaw, maa ngi xaar ci biir géew gi. Ni muy waxee nu ko jëfee rek, amul benn problème. Ma ne nu muy waxee.
Nee na ni mu waxee na ko jëfe.
Na ko jëfee jour.
Léegi bàyyi leen ñu wax kay ñoom ñaar.
Eumeu bu ko jëfee nag.
Waaw, moo tax ma ne la maa ngi xaar ci biir géew gi, bant 8 mètres ak 3 mètres wala 2 mètres moo ci yem.
Tontu.
Waaw, mais géew ba bu ma fa xaaree mu fekk ko fa, loolu moom.
Boo ko nee puusal.
Non, dafa war a pousse, c'est sûr.
Nañ ko wax.
Waaw, comme nee na mënul wax, posé leen question yi rek, ah yéen ñu varié ko ñu voilà.
Non, man grand Lamine, tey dafa am lu ma jaaxal. Eumeu Sène Tekkam gi da koo basé wu ci ndoxtu bëri, ndax xam na ne xeex bi Tapha Tine di xeex tey jii ci diggante ak moom, Xeex ba day sax te ci bëri Eumeu Sène fa lay feeñee.
Tekkam. Day sax.
Non Fadam, damay bañ ngeen baasi na ci coow ki xeex faay. Loolu nag ma koy tegal na leen.
Kon dama bëri.
Ma nangul ma. Te bu suubaa dama ko koy indi tegal ko ko. Am na yaakaar ne damay am ndam ci kawam.
Tapha Tine.
Fadam baal ma.
Waaw.
Man su ma jàngatee Tapha Tine ni mu waxee, moom dafa jàpp, dafa mel dafa jàpp ni Eumeu Sène amul benn sens ci kanamam. Loolu confiance wala da nga gëm ni Eumeu Sène bi mënu laa yëngal?
Mais bu ma amee lu may tiit ci Eumeu Sène wala lu may maayam ci moom, instant yi reefan ñu ngay góob dugub jeeg a teqi, ma dem xam sama tool yi yaatu na, ma dem xam góob yi, voilà loolu quoi.
La Lamine, boo bëggee dégg, Tapha Tine mu ngi imposé boppam ci wàllu bëre. Lamine, Tapha Tine.
Mais boobu man d'accord ma de. Non, man d'accord ma, parce que face à face bi ñaar ñoo koy def. Mënuñu kenn ki di wax, kenn ki di noppi. Mel ni yéen ñu fi nekk da ngeen ragal Eumeu Sène pour poser ko ay questions. Non, nan leer. Eumeu Sène, dégg kii li mu wax ni moom bu amee dara lu muy ragal ci yow lu toll tarfatal ay ni tool ya nekk ci Réfane yaatu na mu dem béy.
Góor dem Bay.
Da lay duma, da lay daan, loolu la wax. Mais Eumeu, yow tamit dañu mën a dégg signature ñaar a koy def.
Non, waru am lu muy ragal parce que morom yàlla rek moo fi nekk dañuy ragal. Li mu wax noonu amu fa, dañ ko koy nangul. Waru am lu muy ragal, c'est normal. Sport la, waaye yàggatul jàpp lu 12 ñëw na ba pare.
Eumeu, bant 30 mètres la wax balaa ñu ciy boole arbitre bi. Mooy bu arbitre ne par Tapha Tine day dox sa kaw ca mbojum kaani.
Waaye booy arbitre bu ko neexee bu nekk ginnaaw bari sa ciblé combat bi, loolu amul problème. En tout cas maa moo ñuy wéet ci biir géew gi te leer nañu ñaari wéet dafa la suma waat ma nekk avancé, kon amul sens.
Depuis un certain temps, depuis la naissance du 200% Baol, keroog Tapha Tine bi mu ñëwee contre Boy Niang, da ngay gis ne que changé na stratégie de combat. Mooy xam na li ko daan daan, mayetul opportunité boobu benn bërikat. Te Boy Niang bokk na ci mbër yi gën a oos ci làmb ji. Tapha day tëj angle bi nga ko war a songee, armé ay crochet yu wóor, foo jaar mu timbax la ko, foo jaar mu timbax la ko, boo doyalu du doyal. Donc Eumeu Sène, est-ce que bokk na ci sa calcul nga gëm ni que Tapha Tine du la may opportunité bi nga bëgg, mooy bëre ak moom rek nga bëgg, mbappat ak moom nga bëgg, leneen lu la waaye wax dëgg loolu? Bu fekkee ni que Tapha xañ na la opportunité boobu, est-ce que di nga samp jaaga ak njool mu toll Tapha Tine?
Waaw, yow sa xalaat rek ngay wax, xam nga yow moom, waaw, da ngay laaj, waaw, sa xalaat ngay wax, moo tax ma loolu. Waaw, yow sa xalaat rek nga wax, mais làmb ji moom du ci xeex, du ci bëri, amul lu ñuy moytu ci mbër, du ci xeex, du ci bëri. Li ngeen di yaakaar fi lay jeexee sax mën na fa bañ a jeexee.
Lu ñu yaakaar.
Léegi yëpp, mais làmb ji yàggatul, lu du yàggatul, incha allah. Waaw, làmb la, yàggatul, incha allah.
Dama am envie laaj Eumeu Sène ak Tapha Tine, kenn ku nekk dama la boole question. Eumeu Sène, yaa Tapha Tine, ku dàq xeex? Jëlal micro bi am.
Ah, xaw ma ko daa xeex de, waaye daal en tout cas Ñaari loxo la yor, ma yor ñaari loxo.
Mais ku dàq xeex laa wax.
Ah, xaw ma ko doon non.
Tapha Tine, yéen ñaar ku dàq xeex?
Waaw, lamb la, xam nga, comme bëre dóor la moom, xam nga, maa ngi ko gis mu ngi dóor, man tam, xam nga, comme bëre dóor la moom tam, xam nga, dóor laay kiyee, xam nga, mais mooy loolu quoi.
Ku dàq xeex?
Ah non, loolu moom yéen a koy wax quoi. Man moom loolu du ma ko wax, du ma ne maa dàq xeex. En tout cas bëre dóor la, looloo tax ñu autorisé ñu licence bi, ku ne am ko, lutte avec frappe. Voilà, loolu moom seen mbir la quoi, yéen a koy wax. Man du ma taxaw ne maa dàq xeex, comme moom tam du ko wax.
Ku dàq bëre?
Non, man moom du ma nangu benn lutteur dàq maa bëri quoi, franchement man laa wax man.
Maanaam boo nanguwul ni doon nangu benn leader bu la dàq bëre, kon da nga mel ni yaa dàq bëre Eumeu Sène.
Non, yéen bu leen neexee nga ne moom moo ma dàq bëre, mais man du ma.
Non, dama laa posé question, ku dàq bëre yéen ñaar?
Man laa la wax, man laa wax. Waaw, man nangu ku ma dàq bëre, loolu dafa leer.
Eumeu Sène, yéen ñaar ku dàq bëre? Micro. Comme xeex bi kenn nanguwul wax ni yaa ko dàq sa morom, yéen ñaar ku dàq bëre?
Ah waaw, ñi ñaay ay mbër lañ de. Lamine, mënu ma nekk fi naan doy, loolu du question aussi. Mënu ma nekk fi Non, du question.
Ah non, si. Non, damay des fois da ngay posé nit question ne ko ku dàq bëre, mu ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Lamine.
Xam nga.
Lamine.
Waaw.
Tapha Tine nee na.
Waaw.
Eumeu Sène bëri spectacle lay bëri, moom bëri bu wóor la yor.
Bëre.
Spectacle nee na ay affaire yu tëgg fii.
Waaw, chic.
Affaire waane ak yooyu noonu. Mu nee na moom bëri bu wóor koŋ la yor.
Bëre bu Bu wóor.
Wóor. Waaw. Nee na mën na bëri spectacle de, mais lu wóor da koo gënal.
Man daal Lamine, li ma ci mën a seede.
Mais xaaral ma wax leen.
Waaw.
Comme xoolal, comme affaire bi dafa xaw a téye tuuti.
Lamine. Lamine.
Waaw.
Non, xaaral ma wax la. Pour wax la dëgg, il faut ñu wàcc ci suuf parce que signature bi ci kaw.
Waaw.
Du ma ne neexul de, mais kenn ku ci nekk yaa ngi def stratégie.